Ah.
Instant yi de moom heure baa ngi dem, Maam Jaara, kon jugal def préparé ndogu bi.
Déet déet, soxna Jaara, toogal toogal, heure bi des na tuuti. Bala ngeen a dem dama leen bëgg ñu waxtaan ñun ñëpp.
Waxtaan.
Waaw, ginnaaw ay jàmm.
Góor.
Waaw, loolu la.
Hey Samba ak Babacar, léegi de moom dañuy reetaan rek.
Léegi ay xarit lañ moom.
Waaye nag dama bëgg ñu waxtaan ci jàmm ak salaam. Ginnaaw liy paase paase na te korite gaa ngi ñëw, ma bëgg nag ñu waxtaane ci tey.
Man nga tàkkaat.
Yéen ñii ñëpp nag dama bëgg kenn ki nekk wax ma li nga bëgg.
Ii, man moom nijaay moom looloo si bëgg palmaan bu rafet boo xam ne yow.
Fan?
Waaw, grand bu palmaan.
Ndeysaan, moom daa bëgg lu rafet moom.
Loolu laa ci bëgg de.
Dafa rafet nag, dafa rafet, dafa war a bëgg lu rafet nag.
Ndeysaan, di ngeen indi loxo bi cey saa waay.
Àdduna la bëgg.
Yow nag maa ngi jégalu yow tubaab, xam naa ne ku ñàkk jom nga, dàq naa la ba sonn mënoo dem, waaye xam naa ndeysaan dangaa bëgg sama kër gi rek. Ñoo ngi jégalu bu baax ci baatu tubaab bi ma la doon woowee, waaye nag yow it fii ne nii kay sa tur rek soxna Jaara wala jekk musuur.
Léegi na may woowee?
Ah, jëlal loolu.
Ah ndeysaan, waxal, dama bëgg na nga wax li nga bëgg lépp, bul ma rus, wax ma lépp loo bëgg, pare naa pour def ko.
Man moom Samba mooy sama solution. Lu mu wax rek baax na. Lu mu bëgg bëgg naa.
Te noonu nga ko gisee kon yes.
Billaay.
Ak am kilifa nag xale bi.
Babsu moo xam naa ab sànc ni nga ko bëggee.
Goos.
Sama xuloo waale dugg na sa néeg bi ak tàngoor métti de.
Ah, man de
Ah moom kii kay moom. Waaw, bisimilah.
Bàyyi tooñ.
Jeeg na, jeeg na nag.
Wax ko bàyyi ma.
Waa dina la bàyyi.
Sa xarit la.
Waaw, bàyyi na.
Man moom dama koy simple garaawul.
Waaye ginnaaw ay jaamu kay xanaa léegi mën nga ma baal àq.
Dama koy simple garaawul ndax xam nga coono yeeg yooyu noonu naa leen bàyyi rek ngeen def ko ci ñoom jigéen ñi ngeen
Waaye waxal.
Goos, waxal rek.
Man garaawul, dinaa ko mën a seere.
Di nga ko mën a seere?
Waaw, dinaa ko mën a seere, waaw.
Yow waxal rek.
Dinaa ko mën a seere, garaawul, bàyyi leen
Di nga ko seere?
Ma kot yow waxaale sax li nga bëgg.
waaw.
Ah man moom kilifa laa, man kay na gone yi dund rek.
Yow waxal rek.
Man.
Samba bëri na doole de.
Ah Samba.
Waxal rek.
Ah man moom li ma dëkk bëgg bëriwul, bu ma amee yére bu rafet rek ak dàll yu rafet, sama kurus teg sama koppati waajal sama julli.
Dem julli ji ah.
Ak bëgg ko sañse.
Sénégal jëm kanam.
Julli bi moom du yomb moom ren.
Ah, kii du toog.
Dégg naa ko de. Ara dégg naa kàddu yi nga xam ne jaar na fi.
Ndeysaan.
Ndax ginnaaw ay jàmm, ginnaaw melaat na nii, nan sant Yàlla. Lii nag rafetlu naa ko ci wàccaayu korite gi nga xam ne yaa ngi ci waxtaan ak ñun. Di leen wax ni man Samba, lépp loo xam ne nit bëgg nag ci korite gi rek, man Samba dinaa ko def ci kàttanu Yàlla.
Ah Samba.
Samba, man nga loolu.
Yaa wax lii.
Wallaay mën naa ko.
Waaye li nga wax mën nga ko.
Samba xamante nan de.
Mën naa ko de.
Waaye du sag baax de. La ca ginnaaw.
Nijaay si ginnaaw jot fa.
Man sax kay bu ko bëgg nu bàkka.
Nga paase.
Ah déet, man Samba man bañu ma di. Ah déet, moom kay damay ruubee rek.
Wuyu ma, boo defee ba pare nag samay luus yi nga saasa ko yooyu sonal nañu.
Ah, da koy saase nag ah.
Yooyu sonal nañu.
Ndax ya wuy ma
Ñun nag lii leen kam, ñun nag lii leen kam.
Ah déet, da koy saasa nag.
karjata sax boo fexee ba mu ñëw julli si na ñëw léegi.
Ak Karjata kay bàyyi ko fa rek. Kale yaa tax, kale yaa tax.
Ah ne ah kontaan naa moom.
Yónnee naa ko li ma ko yónnee, li des kay yéen a tax.
Bu koor gi jeexee nag ñu wax ci soxna si war naa ñëw kër.
Sa bos.
Waaw.
Ah loolu moom amul problème. Sa baay Muudu, sa baay Mor waxtaan ak
Ah.
Yow soxna Kumba moom am na leneen loo xam ne dencal naa la ko.
moom ba jubóo. Ah ah sa waay la nag, sa waay la de.
Ah.
Yow moom noppi rek.
Ndeysaan.
Ah, kon baax na. Maa lay xaar.
Kii nag mënoo koo fay.
Sama xarit la nag moom.
Ah moo taxit wane na ko de.
Moom sama xarit la moom.
Tey Samba. Ndeysaan.
Kon Soxna Jaara, waxtu bi mi ngi dem, demal nga defari ndogu li.
Waaw waay yow jugal waajal ndogu li nag. Ah yow nga topp nu nii rek. Cey tubaab bi. Léegi dama baatu tubaab bàyyi naa ko.
Soxna Kumba di soxna Macodou ci théâtre Macodou bi ci durant weeru koor bi yëpp. Kon soxna Kumba, ay kàddu yan ngay dénk ñi nga xam ne ñoo moom àndaloon ci troupe bi ak waa kër yi nga xam ne moom ngeen nekkoon di tourner ci durant weeru koor gi?
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen sant bu baax a baax, di nuyu tamit waa groupe Macodou ñëpp, maa ngi leen nuyu di leen sant bu baax a baax, di jiital si nuyoo bi nag kër gi nga xam ne moom lañ daan nekk, te tamit di jiital si nuyoo bi tamit Fane Ndiaye mi nga xam ne si néegam lañ daan nekk guddi ak bëccëg, di ko xatal lu ne, mais mënoon na ne nii mooy loolu noonu te defu ko, dañoo yaatal si néegam. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant tamit suñ cameraman bu ñaaw bii Moustapha Diouf, di sant tamit Ndiaye Euro mi nga xam ne mooy jiw si affaire yi, di sant képp koo xam ne daal mi ngi si groupe bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax ni nañ leen ñu instant yi nag nañ xaar HLM TV incha allah ñun ak yéen ba weeru koor bi jeex.
Jërëjëf. Bu la doon laaj tey ni la sketch yi nga xam ne moom nga joué muy 30 épisodes yi nga xam ne moom nga joué, ban sketch nga ci gën a sentir, ban sketch nga ci gën a yëg sa bopp?
Waaw, man nag moom Épisode bi nga xam ne moom ma gën a neex ci épisode yi mooy ba Samba di xeex ak ngi kii
Sa pap
Ma kodd.
sama tonto yooyu.
sa nijaay sa nijaay.
Épisode boobu moom marqué moom torop, damay toog sax di reetaan ndax moo xorom daal waaw.
Kon jërëjëf soxna Kumba. Ki mu feggool nii mooy soxna Jaara, muy nekk sa rakk ci sketch yi. Mu nekk koo xam ne tamit xam naa ni mel na ni jaxase woon na kër gi ak koñ bi, ndax mel na ni Macodou ak pël bi daal yaakaar naa seen laale sax loolu moo ko indi woon. Kon soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la laaj li nga xam ni mooy sa kàddu ci sketch yi.
Maa ngi leen di fay. Di lan sax dégg.
Di gërëm ak a sant ko koy gërëm.
Nu tudd Fane Ndiaye kañ fekkoon këram. Xatal nañ ko trop, sonal nañ ko, dañuy dikk jaxase néegam, lu nekk la ñuy def. Mosuñoo wax dara loo xamante ni lu ñu naqare la, mosuñoo dégager benn mot boo xamante ni dañuy gis suñuy bopp. Di sant aussi Ndiaye Oro, mu nekk suñu nijaay, nekk suñu lépp, jiite ñu ba noppi duñu wax dara loo xamante ni lu ñu naqare la. Dañuy def ay erreur sax par des fois, dañ négocier ak ñun, nekkaat ak ñun si jàmm. Kenn mësul gis mu mer, kenn mësul xam aussi loo xamante ni lu ko naqari la. Wax dëgg neex Yàlla, muy ku baax, miinal ñu boppam daal ba maase wàccee boppam aussi ba maase ak ñun. Di sant aussi Tafa Diouf yi nga xamante ni lakkal naa ko trop, sama noonu la, lu nekk laa ko yàq, mais sama gaañ la.
Am solo solo.
Ak Makoddu mi nga xamante ni sama xuloo waale la, lu nekk laa koy def, amul dara loo xamante ni duma ko yàq. Yow tamit maa ngi jéggalu bu baax te xam ne tournage yi rek affaire yi moo ko waral loon, mais ginnaaw lépp jeex na moom, incha allah maa ngi lay baal àq lu baree bari.
Waaw, beneen question bi ñu lay laaj rek mooy comme li ñu laajoon Kumba, muy 30 épisodes yi nga xam ne moom nga joué, ñu lay laaj ban épisode moo la ci gën a marqué ak ban moo la ci gën a neex daal.
Épisode boobu moom gay laa si tudd, ndax xam naa moom tamit lëjël naa ko, wax naa ko lu ko nakari, xas naa ko si affaire yi bi mu dikkee di ma proposé affaire de sentiment. Xam nga ne ma war woon a ñëw, ma naan ko fa xasal sa ay daal, xam nga loolu rafetul, jekkul, jaaduwul. Te tamit maa ngi lay jéggalu bu baax a baax te xam ne si bee ko waraloon.
Loolu baax loolu de waroo ma ko wax ñamal say daal.
Jërëjëf, yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax xam naa ni kàddu yi sax dama ko war a bàyyee Ndiaye Euro mu sant leen gërëm leen. Damay tourné ci Ndiaye rek dégg ko, ndax mel na ni sonal nañ leen lool, ndax bisu set ñu jël leen yendu leen ci kër yi. Kon du amuñu lu daal, amuñu lu seen fay daal. Damay jël waaw, damay jël kàddu gi rek boox ko Ndiaye Euro mi nga xam ne moom
Billaahi, añ yeeg yëpp a doy, yëpp a neex, macha allah.
Moustapha yaay du dugg ci biir.
mooy jëwriñ ji. Mu mel ni ñoo ngi ci yëf yi ba léegi. Ki nga nekk ci digg bi mooy Mamou Lay, mooy ki nga xam ni moo yor kër yu bari yi rek, ki nga xam ni moo borom xaalis bi.
Amin amin.
Ki mu feggool mooy Samba Yoro, ki mu feggool ci beneen wet gi mooy Baye Modou. Ku ne xam na ni yax nañ koo gis ci épisode yi, mais ku ci am kii la, ndax gis ngeen fi mu fëlee rek fi mu ñëwee. Fi njëkk rek mooy ci digg bi, ñëw ci Mamou Lay mi nga xam ni moom moo jiite woon kër yi ak ay rakkam. Kon sëñ Mamou, ñu ngi lay nuyu ak kàddu yi gërëm ak sant.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyoo bi ak ziar bi dañ koy jël teg ko ci suñu cameraman bi ñuy jàkkaarloo muy Moustapha Diouf ak suñu maître en scène bi di Ndiaye Euro, nga xam ne ñoom dañoo dagg seen yitte yëpp, tëj seen i place ngir jël benn xam-xam bu ndaw teg ko ci ñun, ndax lii ñuy def nii ñun buñ ko xeeb, ndax xam-xam la ci ñun. Di ziare nag waa kër Makoddu gépp, bu ñu jëlee Makoddu, Samba ak Modou bi ma fekkandoor rek, ziare nañ ñëpp. Di wax daal ñun kontaan nan lool, ndax metti na lool nag. Waaw, ku ni méttiwul moom da nga wax la neex, metti na trop. Waaye nag waaw, ñi ngi sant bu baax daal, di sant na kër yi nga xamante ni ci lañ doon tourné, ku ci mel ni kër ñoom Khadim Ndiaye ak suñu otage, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di leen wax rek ni incha allahu rabbi nañ ñu xaar ci koor gi, buñ ci génnee rek dugg ci tabaski ak kër Makoddu.
Jaajëf. Kàddu gi ñu lay laajal rek muy mu gaaw, muy ban épisode moo la gën a neex ci yi nga joué?
Épisode bi ma gën a neex ci yi ma joué mooy jour bi ma ñëwee kër Makoddu ah tasa ceeg Soxna Jaara.
Ah, boobu daal moo la ci gën a marqué.
Waaw, boobu moom boobu bokk na ci ma gën a
Kon jaajëf.
Mbëggeel ndoxaan.
Waaw, damay tourner rek ci Samba nga xam ni ñëpp dañ koy laaj naan Samba ndax daa nekk pël, ndax Samba daa am mbokki pël wala déet.
Samba la cat ah fële.
Kon Samba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax nga daal di yëkkati say kàddu rek yi nga xam ni moom ngay jox ñi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu leen di ziar bu baax, di nuyu ñëpp. Bu loolu jàllee rek, ñuy sant bu baax a baax, comme ni ko gars yi waxee rek, suñ cameraman di Tafa Diouf ak suñ metteur en scène muy Ndiaye Euro, di nuyu gars yu baax yi nga xam te ñoom laa nekkal ñëpp. Comme ni ko gars yi waxee rek, Samba de ngi nii doon nit koo xam ne mooy loolu. Jëngu ma pël fenn nag, xam nga rek man dama kii rek boo gisee ma jël ko, xam nga affaire pël moo ma neex, xëy na jëngu ma ko sax, mais xam naa bu li jàllee sax dama koy jàngi.
Affaire bi la neex daal.
Maa ngi nuyu waa Kër Macodou gi yëpp, koy ma kenn, ak di nuyu fans yi, xarit yi, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may bëgg ci àll bi. Di leen wax ni Samba ngi nii, ngeen xaar ma HLM TV, indi nañ fa lu bees sàq ak waa Kër Baye Macodou.
Waaw, damay dellusi ci question bi rek di la laaj ban épisode yi nga joué moo la ci gën a marqué.
Waaw, épisode bi ma gën a marqué moom, yaakaar naa ni bu yaakaar naa am na nooy sax ma ko waxee fii daanaka léegi mu naa fi tuur ay xéwal. Mooy jour bi nga xam ne takk naa ko yëpp so ba amee bagage di ñibbi, ndeysaan sama xarit ñëw di ma kii daal, di ma toogloo ci kër gi, moom dem bay jooy.
Di la toog ci kër gi, soxna Kumba.
Mooy soxna Kumba. Wallaay bu ma koy wax sama xol day tooy.
Boobu daal moo la gën a marqué.
Boobu daal moo ci gën a marqué moom.
Sa waa ji Macodou, xam naa moom tamit dinañ jëm ci moom, ndax xam naa yéen ñaar kenn mënut a dem bàyyi morom bi. Dañuy tourner rek ci Baye Modou mi nga xam ne yéex nañ koo gis ci épisode yi, waaye moom tamit ponkal la ci yëf yi, ndax li ñuy joué yëpp mi ngi suñ ginnaaw ànd ak gaay yi nga xam ne saa bi mu ñëwee fa mu ñëwee rek fa la war a dikkee. Kon Baye Modou, say kàddu.
Maa ngi ziar ñëpp, di si jiital nag suñu abonné yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan si HLM TV, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ndax affaire yi à chaque fois dañ koy suivre. Man nag samay kàddu du bëri, ndax man fii moom étranger laa fi, mais c'est comme man fi laa dëkk. Waa koñ bi fiñ ma war a teg yëpp teg nañ ma fi. Dama leen di ñaanal bu baax a baax, commencé ko samay mag muy Moustapha Diouf la cameraman. À chaque fois lu baax rek lay wax si ñun, lu baax rek la ñuy defal. Di sant tamit Ndiaye Oro Abibu, di sant Baye Moudou Babou, di sant ñëpp. Man waa groupe Macodou amul aw ma si xaaj ak seen, ñëpp laa si yemale. Muy benn bëgg, benn cofeel bi ma am si ñoom laa am si keneen bi si des. Leneen li si desaat tamit, damay lancer appel pour képp koo xamante ni yaa ngi seetaan suñ ay film tamit, boo ñu ko mënee jàllaleel nga jàllaleel ko, ndax fii moom affaire bi dafa xaw a feebal quoi. Képp koo xamante ne yaa ngi koy seetaan, am nga xaritu acteur bu ne si film yi wala benn comédien boo xamante ne war nañoo mën a jàppale tamit, nga jàpp si. Wax dëgg Yàlla, affaire bi moom kontaan nañ si bu baax a baax.
Waaw, mu mel ni message bi nga jàllale am na solo trop trop trop. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm ndax. Waaw, ñu ñëwaat ci gars yi rek, mu mel ni kii ci digg bi tey jii kees woon moom xam ngeen ko, muy Baye Macodou, kenn doon ko présenté.
Yaay sama père bàyyi ma kon garde corps kër
Ki ci digg bi mooy ki nga xam ne mooy rakki Mama Lay ji ak gardien bi nga xam ne moom mooy taxaw ci porte bi. Ki ni njëkk rek mooy rakki Mama Lay ji muy Habib.
Habib. Waaw, noonu la Moussa Ba, ñu ngi ziar bu baax a baax, di ziar mboolem gaa yi nga xam ne ñu topp ci YouTube bi HLM TV, di wax ni ngeen abonné, loolu moo ñu mën a may ñuy am ay confiance yéen, di leen defal ay sketch yu neex. Kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax gaa yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kër Macodou ñëpp, di ziar kër Macodou, di ziar scénario aada, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, caméraman Moustapha ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Ah, di jaajëfal tamit Xaadim borom kër gi nga xamante ni bañ njëkkee xalaat ni fan la ñuy tourné, ba ñu demee si këram, wax dëgg Yàlla amul lu ñu ciy teg, dañoo yaatal, muy kër ñoom Faat Ndiaye, borom kër ga di Xaadim, dañoo yaatal wax dëgg Yàlla, ibbi ñu lépp loo xamante ni bëgg nañ ko fa rek, foofu lañ ko doon suyee. Bu ñëwee tamit
Mu mel ni tournage dafa xaw a compliqué ndax kër gi boo fi nekkee da nga déranger nit ñi.
waa xam nga séquence yi des fois booy tourné, maanaam gars yi day am ñoo xamante ni bokkuñu ci, mais dañuy ñëw di séance, te maanaam kër gi moom bu ñu xisee bay ñëw bay tourné, jàmm dafa am, ndax li problème bi jàmm dafa am, coow la day bari.
Waaw.
Bu fekkee tamit ñi nga xam ne tourné wuñ ñu waxuñu, mais ñeneen ñi ci des ñoom ñooy indi coow li, te digg bëccëg gi nit ñi nelaw nga ñëw di tourné, da nga leen di yàqal lu baree bare, te mosuñ ñoo déranger ci benn côté wala ñu wax ñu baat bu ñaaw. Di sant tamit waa kër gi nga xamante ne mooy ko ñoom Fatou Diop, ñoom di leen sant, di sant Alassane mi nga xamante ne moo ñu doon defaral xéewal yi, di sant ñëpp bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di wax ni xaar leen ñu ngi ñëw tabaski yi ak yu bees tex.
Question bu gàtt rek, yow ban kii moo la gën a marqué ci yéen?
Non, man moom épisode bi ma gën a marqué mooy, xam nga damaa faral di taamu nag di dem di échec, loolu mooy sama problème. Moo tax bi ma demee Soxna Jaar échec daf ma xaw a metti, mais nag waaw daf ma xaw a metti, mais lépp tournage la rek.
Boobu daal xaw na la metti. Dëgg la.
Bu laajoon yeneen ni dañ koy def, ndax bëgg a bëggal waa HLM TV, ñëpp ñi nga xamante ñu ngi seetaan HLM TV, bëgg leen a bëggal.
Kon ñu mel ni da ngaa nekk ci yoon, nan la bàyyi nga daal di kii rek ñu ñëw ci Macodou.
Waaw, damaa war a am lu ma fërës ni jaa ngeen jëf.
Yow rafet na, après dinañ déggante, dégg nga.
Waaw, Baye Macodou, say kàddu.
Waaw, incha.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent, sant suñu ñaari waajur, gërëm si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ñoo ngi leen sant bu baax a baax yéen waa HLM TV. Jëriñ Moustapha Diouf caméraman, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la siyaare bu baax tamit, di la siyaare waat, di sant Ndiaye Oro tamit mi nga xam ne si lépp loo xam ne moom lañ def ci Kër Macodou rek ci ay loxoom la jaar. Kon ñoo ngi leen sant yéen ñaar mi nga xam si jël ngeen seen yitte yëpp def ko ci ñun ngir bëgg rek ñu réussir. Kon nag loolu ñoo ngi sant leen ci gërëm. Bu loolu weesoo, ñu sant gaa yi àndal yëpp waa Kër Macodou, Kër Macodou nag daa yaatu, ñëpp la, ñu ngi sant ñëpp. Xam nga boo limee rek da ngay juum, waaye daal képp koo xam ne yaa ngi ci kii bi ak ñi nga
Mu mel ni ma dagg la, mu mel ni Kër Macodou am na ñoo xam ni ñi ngi ci biir te gis ñu leen ci sketch yi. Ñooñu tamit ñi ngi suñ ginnaaw ànd ak cameraman bi di suivre yëpp. Ñooñu tamit ci biir leen bokk.
Waaw, comme li nga wax noonu rek, ñi nga xam si am ñu bëri gisan nga leen daaw te ren gisoo leen, buñ jàpp ne dañ doon nekkul, ñëpp a ngi ci biir. Dafa doon séquence yu ne daa am ñu ko war a suyee rek, loolu la. Te am na ñi nga xam si xaaj ñi nekk ci ginnaaw ñoo xam ne ñoo dàq suyee sax ñi nekk ci kanam. Kon loolu ñoom ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant nag comme ni ko gars yi wax, ñi nga xam si mooy waa kër yi no aar seen kër. Gars yi wax nañ ko ba pare, kon mënatuñ cee jaar. Mooy daal képp koo xam ne aaral nga nu sa kër rek, ñoo lay sant di la gërëm, di sant ñi nga xam
Ban yi nga suyee yëpp, ban moo la ci gën a gën a gën a gën a marqué?
Waaw, man nag moom bu fekkee bi ma suyee ban moom ma ci gën a marqué, li ma ci gën a kii moom, bi ma defaree sama ndog ba yaakaar ne tey moom ca laa war a ndogoo, benn mbër jóge ci àll ba ñëw rek lekk sama ndog, loolu moom moo ma gën a naqar ci sama bés.
Mu mel ni jour boobu sax da ngaa kaye ba xam naa ne dafa ñëw daa kii.
Suur boobu kay Suur boobu moom lépp lu nekk ca kay ba mbër mi yóbbu na ko.
poos bi daa xawoon a diis.
Waaye bi nga xam si nag moom a dàqal ci yëf yi moom, mooy Samba Yoro bi mu tàkkee bagage am ba war a ñibbi, soxna ku ma ñëw di ko enragé foofu moom wax dëgg Yàlla moom sama xol dafaa sedd sedd yoo xam si sax dama faa xaw a tuuri xéewal.
Jërëjëf.
Ndax foofu moom su yéeneen fa loo xam si moom sama xol sedd na ci.
Jërëjëf.
Di sant nag Muudu mi nga xam ne ku siis la.
Modou moom ay kàddoom du bari, xam naa ñu nuyu ko rek ziar ko.
Waaw gars yi, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp si nekk si tur ak sant. Bu baax. Comme ni ko sëñ ma ko waxee rek, yaay moom jàpp naa ni nuyu caméraman beeg yaay waru Tafa Diouf ñëpp. Comme gars yi rek jàpp naa ni Kër Macodou dañu suyee benn action bu rafet muy.
Weer yi feeñ na.
Maanaam Kër Macodou dañoo bokk benn koñ ba pare ànd nekk benn. Li gën a neex ci affaire mooy.
Eh pardon, damaa juum.
Dañoo Kër Macodou dañoo bëggante daal. Te loolu lépp jàpp naa ne dañoo boole seen xol yi nekk benn. Ndax lenn li boo ko bëggee boo boolewul say xol nekk benn, pour man doo ko man daal. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ñoom ñëpp.
Yow moom dama lay laaj rek ndax xam naa ne yaay nekk ci buntu kër gi. Gars yi di dugg ko génn, ban moo la ci gën a gën a marqué yi nga doon seetaan ci kër Baye Macodou?
Kër Baye Macodou li ma ci gën a marqué. Mais sama yore daanu jël daal téye naa ko téye boo xam ne foofu.
Mooy ci Laylatul Xadar gi.
Laylatul Xadar gi. Foofu daal moom.
Moo la kon jërëjëf Serigne Khadim, moom tamit jàmbaar la ci bi lool lool lool. Soxna si Mame Malay la, waaye dafa tukki ba 30 épisodes yi jeex te kenn gisu ko ci. Te moom moo nekkoon soxnaam si. Léegi yow dañ lay laaj lan moo tax ñëwoo ba épisode yi jeex ngay doog a dikk.
Waaw, di nuyu waa kër yëpp, waa Asalem TV, wax dëgg Yàlla di kontaan ci ñoom rek. Boo gisee nag tournage bi bokkuma ci, damaa tukki woon, damaa génnoon. Di nuyu nag sama sëriñ bi Mama Lay.
Maa ngi nii.
Bu baax di ko bëgge. Di nuyu waa Asalem TV, wax dëgg Yàlla Kër Macodou. Dëgg Yàlla li ñuy def rafet na.
Mais yëg nga ni Mame Malay ci biir doon na jéem a wutub ñaareel la wala loolu jotoo koo yëg?
Loolu moom yëguma ko woon.
Ah.
Waaw, loolu xam naa ne sama jaar dina ma ko Waaw, di nuyu waa Asalem TV, di nuyu Kër Macodou.
Kon xam naa du ñàkk da nga ko yëg ci biir.
Dëgg Yàlla di nuyu soxna xaw soxna Maam Jaara ak ñeneen ñi noonu suyee ci biir. Dëgg Yàlla maa ngi lay nuyu bu baax ak Ndiaye Oro ak Tafa Diouf. Di nuyu Kër Macodou ñëpp laa bàyyi ma kenn.
Yéen leen maa jotut.
Gis naa seen taxawaay rafet na trop Kër Macodou, nuyu leen ñëpp. Xam naa di taxaw ba Tabaski jàmm.
Incha allah, waaw, rendez-vous kon rek, rendez-vous Tabaski incha allah. Waaw, ñu daal leen di nuyuwaat rek, ziar leen. Borom costume bi moom xam naa ni il faut ñu présenter leen ko, ndax lépp loo xam ne moom ngeen gis si Kër Macodou ak lépp loo xam ne Kër Macodou joué noo ko, moom moo ko bind, moo topp ci ginnaaw gars yi di leen ko tegal. Lépp loo xam ne daal gis ngeen ko rek moom mii la. Kon Ndiaye Euro, ñu ngi lay nuyu di la laaj say kàddu, sant ak gërëm.
Salaamaaleykum équipe technique Kër Macodou, maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat kontaante bu baax a baax a baax ci liggéey bi, ndax it nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu, commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, tey santaat bu baax a baax ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yéwénal nañu seeni kër, ndax Artiste dafa xaw a bëri bruit, kër gum dem rek da ngay daal di occupé, day daal di bëgg a jël espace ba yépp, ndax dañ daan xëy dem ci benn kër, dañ fay yendu ba ngoon jot, waa kër gi dañu bëgg a nelaw sax, wax dëgg Yàlla duñ mën a nelaw.
Abou daa dem.
Tey dañoo ñëw ñu aal ñu suñu seeni néeg, aal ñu suñuy saal et tout, lépp ñu jox ñu ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, muy Kër ñoom Xaadim Njaay gi nga xamante ni foofu lañ doore suñu tournage, muy kër ñoom Xaadim Njaay.
Kay jàppale ko.
Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Aussi ñu ngi santaat suñu soxna bu baax a baax, Fane Ndiaye, ndax it saa bu ñu demee di tourner, lépp luñ soxla ci matériel rek daf ñu koy jox, daf ñu koy jox ci anamin bu rafet, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni añ beeg kafe ngoon gi yëpp moo waroon kii.
Kafe ngoon geeg bagage yi ñu ndogoog et tout yëpp moom la, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Beneen bi ci dooleek mooy salon bi ñu toog nii di wax ak yéen, muy kër soxna Faat Diop. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Moom tamit comme noonu, boo gisee séquence Laylatul Xadar gi, xëy na jotul seetaan ngeen ko. Bu ngeen ko gisee, matériel yi fa newoon yëpp et tout, moom ci këram la bàyyi ko, amul lenn luñ te def. Dañ doon yëkkati sax seen alal di ñu ko jox, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax. Kon beneen métier doole muy waa Kër Macodou, maa ngi sant ñëpp, artistes yëpp et tout, wax dëgg Yàlla, ndax it ñu neex a defal lañ, ndax déggal nañ ma daal, ndax it ku ma ci wax ni ko solol ma lii wala defal ma lii wala lii laa bëgg, wax dëgg Yàlla daf koy def ba def lu kawe sama njort. Kon maa ngi leen sant bu baax a baax, di ko commencé ci Macodou ba ci sëñ Fallou mi nga xamante ni moo nekk kër Oustaz Babou. Wala Oustaz sat moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax it kilifa la te it woyof na. Saa bu ma ko soxlaa du ma dem sax këram, dama koy woo téléphone rek ni ko damaa bëgg nga ñëw tourner ma nangam, day bàyyi yitteem yëpp ñëw. Muy Oustaz Babou, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Beneen bi ci dooleeku muy Serigne Moustapha Diouf mi nga xamante ni moom moo nekk caméraman bi, en même temps mooy monté. Maa ngi koy sant bu baax.
Xam nga yow ko yàq waay. Ah, du ma ko seetaan.
Moo dindi mooy monté.
Ndax it wax dëgg Yàlla moom mooy filmer, mooy monté, wax dëgg Yàlla. Te it wax dëgg Yàlla ci kër gi la bokk. Saa bu ñu tegee benn idée, bu gisee ni noonu, daf may woo ci ruq ni ma est-ce que bu ñu defoon nii ak nii du gën? Te loolu lépp moo nokk cee bañ a fekk, moo noo yem ci téye caméra gis te defu ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, lépp lépp yow la rek.
Ki nga xamante ni dañoo defe ni fàtte naa ko te fàttewuma ko mooy soxna Daba. Ndax it tournage bi bañ ko jàppee këram lañ ko fa lañ ko njëkk a commencé këram. Première séquence bi njëkk a def këram lañ ko def. Wallaay la si biñ ko woo rek ni ko dañoo bëgg a tourner, daf ñoo wax ñëw leen ñu dem, mu aal ñu këram ñu tourner ni ñu bëgg a tourner. Ba pare yëkkati poosam defaral ñu añ bu baax. Yàlla xam na ko. Ñu añ ba pare mu jox ñu ndox mu sedd ñu naan, def li ñu war a def yëpp. Kon kooku mën nañ ni jig nañu, ndax ci moom lañ commencé suñ première tournage. Te it bañ ko commencé këram ba léegi, fépp fu ñu dem day disponible, day jàppandi ci yëpp bépp anamin. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Xëy na sax cant gi doy, dañuy dem ba këram ñu dëpp ko caméra, film ko, mu wax ak waa Kër Macodou, wax ak HLM TV, ñëpp gis ko, xam ni kii mooy soxna Daba borom teraanga yi. Moom ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Kon
Waaw, question bi ma lay laaj rek mooy ndax Kër Macodou dafa am ñu muy liggéeyal wala Kër Macodou koor gi rek moo ko tax a jóg, bu jàllee day lem ay kaakaam denc?
Waaw, Kër Macodou dafa nekk benn équipe boo xamante ni pare na pour lépp, day liggéey ci bépp événement bu am, chaque actualité lu xew rek da ciy liggéey. En même temps ñun suñu site internet bopp lañ yor muy HLM TV. Tey wax amateur yëpp ñu abonné foofu, ñëpp ñuy suivre Kër Macodou nañ abonné ci suñu site HLM TV. Bépp vidéo boo xamante ni Kër Macodou mi ngi koy def rek dina dugg foofu. En même temps it liggéeyuñu ak benn site internet, waaye pare nañ ñun waa Kër Macodou, taalal nañ suñu loxo képp ku bëgg a liggéey ak ñun, pare nañ pour boo ñëwee ñu liggéey ak yow ci bépp anam it boo ko bëggee, ñun pare nañ ci côté yëpp daal.
Jërëjëf. Mu mel ni yaa ngi dend ak Ababacar ak Fallou mi nga xam ne moom moo àndoon ak oustaz, moom la oustaz di yónni. Mu mel ni moom moo ñëwoon ci Kër Macodou fekk ndogal yi mu koy siis ak ñu demee noonu. Kon damay ñëw ci Fallou rek laaj la say kii yow tamit.
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñu seetaan ñëpp. Di commencé cant yi si Ndiaye Euro mi ñu dendel suñu wet ak Sëriñ Moustapha suñu cameraman. Di siyaare waa équipe Kër Macodou gi yëpp. Di siyaare képp koo xam ne ab artiste nga joué si biir Kër Macodou, ñoo lay siyaare bu baax, di la cant bu baax a baax a baax. Daa xam ne ñun moom ñun ñëpp benn lan daal. Mbir mi daal moom dëgg Yàlla yomb na lool, xaw naa métti tuuti waaye daal yomb na. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kër yi ñu jot a suyee yëpp nag ñoo leen sant di leen gërëm, ndax dëgg Yàlla bu ñu kenn bu ñu àll woon kër ñu mën faa dem di suyee dina xaw a doy waar. Kon ñi aar kër ñëpp ñu suyee ko, ñoo leen sant baax di leen gërëm. Di sant nag ñi nga xam ne ñooy abonné chaque jour di ñu xaar ñu dugal vidéo yi ñu koy seetaan, ñoo leen sant di leen gërëm. Ndax bu dul woon ak ñooma yaakaar naa ko duñ jot am, duñ am jot ak ñëw bi naan dañuy dagg suñu yitte yëpp ñëw di suyee. Kon nag vidéo yi ñu dugal ñoom ñu koy seetaan, ñoom ñoo tax ñu liggéey. Ñoo leen sant baax di leen gërëm. Képp koo xam ne abonné woo ko, nga dem si YouTube nga bind HLM TV nga abonné, nga xool xonq xonq nga bës sa baaraam mu daal di weex.
Mu mel ni daal ku bëgg a reetaan moom bu duggee foofu rek bu abonné dana am seeni vidéo. Ñu daal di ñëw ci Ababacar.
Mbabs mi nga xam ne moom bi mu ñëwee jarbaatu Macodou, moom bi mu ñëwee ci kër gi rek daa xawoon na dal ci soxna si fara bëgg dem bay kii far am gaa yi jaar ci suuf rek, xam naa Samba nga suuf daal. Ñoo ngi leen nuyu bu baax di la ziar, sëñ Baye.
Waaw, ñu ngi lay ziar, waa ñu ziar waa HLM TV yëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi comme ni ko sunu gars yëpp defee, sunu réalisateur Ndiaye ak sunu ak Moustapha Diouf le grand caméraman, comme li Mame Sall wax léegi rek, junne caméraman yi. Di sant bu baax a baax ñi nga xam si ne ñoom ñooy waa Kër Macodou gépp ak képp koo xam si ne rek yaa ngi béyee Kër Macodou, di wax ne ñun daal dañoo am mbégte ak contentement ci li nga xam si ne moom la ñuy def, ndaxte yaakaar naa di def dara ay nit ñi la ci topp di la seetaan te wóoroo leen fayoo leen dërëm, loolu yaakaar naa ab bëgg-bëgg la rek. Ñu ci sant bu baax a baax daal, di wax ne képp koo xam si ne daal bëgg ngaa xam di waa Kër Macodou liggéey ci koor, demal YouTube nga def HLM TV, nga laal notification bi, après vidéo bu ñëw rek dina wàcc. Asalaamaaleykum, ñu ngi jégalu.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Mu mel ni am na ku ñëwaat nii léegi, ki nga xam ne moo ñëwoon ci Macodou, ñu koy wax Seex. Waaye naan ko ndax am mbër nga ak yooyu noonu. Sëñ Seex, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, delloo ziar Moustapha, ziar naa la. Am jàmm bu baax. Sant sama waa ji Ndiaye Oro la jël na ma trop trop.
Naa la wax.
Ak ma xodd mi nga xam ne sonal na ma. Mais gërëm waa groupe yëpp nag.
Man Ndiaye.
Jox seen wàccuwaay.
Nañ déggante.
Ñoo ngi leen di xaar HLM.
Nañ déggante de.
Man nag sama kàddu dafa mën da bari. Dama wax quoi.
Yow dana am question bu ma la laaj tuuti. Yéen ndax siiwur nga li nga xam ne moom ngeen jot a suyee yëpp. Ban épisode moo la ci gën a neex?
Xeexu Macodou ak Samba boobu.
Ah, xeex boobu daal moom yow moo la gën a kii.
Xeex boobu daal moo ma gën a neex.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ok, jërëjëf.
Mu mel ni waaw, mu mel ni da ngeen a gis ñaari sikki. Mu mel ni kenn ki jot ngeen koo gis ci épisode yi, waaye keneen ki xam naa jot leen koo gis. Te fu ñuy tourné ak lu naaju tàng tàng tàng, léegi sax day dugg ñu génne ko kër gi, mais teewul day taxaw ci porte yi ak ci grillage yi di xool. Kon yow moom xam naa ni du ñàkk Ndiaye Euro dina la daal di wutal as poqus rek daal lay kii si kii bi. Kon xam naa ni bu fekkoon mën naa wax rek mu daal di wax ay kàddoom. Moom Thierno ndeysaan daa xaw a am kersa, waaye xam naa bu ko Ndiaye jàppee ba defal ko formation dana mën a ñëw. Waaye maam góor moom gis nañ ko mu daal di jouer ci biir, moom tamit xam naa ni dana du ñàkk mu am kàddu yoo xam ne mi ngi ko mën na ko sànni ci biir.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi ziar HLM TV waa Kër Macodou. Man nag maa ngi jox seen mbégte. Yaakaar ni man mi bokk ma si yéen, waaye saa boo leen ma wooyee damay ñëw, ndax man damaa bokk si yéen, damaa bokk si waa HLM TV. Mën naa ne nag bokk naa si kenn soo bi, waaye man tamit du ñàkk ne saa boo leen ma wooyee dinaa def sama yitte yëpp ñëw.
Ndeysaan ndeysaan, day ñëw day ñëw day ñëw day ñëw kii, waaw, kii dana ma neex, day ñëw day ñëw.
Waaw. Moustapha, doomu ñu la yàlla bu la dee dog. Maam jëmm ji toog nii.
Muy Njaay.
Loo leen gis ñu koy lekk. Muy ceeb beeg lépp.
Waaw, yow da ngaa bëgg wan ne. Da ngaa bëgg wan ne, da ngaa bëgg wan ne,
Non, yéen la rek, yéen la rek, yéen la rek, yéen la rek. Jërëjëf. Waaw, mu mel ni kii.
Daa war a génn, mooy caméra.